Hal jaakum min ilaahi noor Bamba jago xulwa rasin danoor. Hal jaakum min ilaahi noor Bamba jago xulwa rasin danoor.
Ah, macha Allah, ñu ngi nii di Cheikh Ibrahima Sow, moom mi nga porte parole bu Diegane. Ñu ñëw rek, macha Allah, ci màggal gi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum Cheikh bi, ñu ngi ziar. Na ngeen def ak coono. Asalaam. Waaw, macha Allah, mi ngi noonu. Tey ñi ngi ñëw fii ci résidence Khadim Rasoul bi nga xam ni moo nekk Daarul Manaan. Gannaaw bi ñu jógee ci Hadj Ibrahim Niang mi nga xam ne mooy responsable moral bu mouvement Nourou Nabi, dalal ki nga xam ni mooy Oustaz Ndiamé Niang mi nga xam ni doom la ci sunu maam El Hadj Tidiane Niang. Tey ñi ngi ñëw fii seet si kilifa gu mag, seet si kilifa gu tedd, muy Cheikh Ibrahim Sow mi nga xam ni moom mooy xalif général, moom mooy porte parole bu xalif général bu Diegane. Cheikh bi, ñu ngi lay ziare. Macha Allah, tey ñi ngi ñëw ci Màggal Touba bu 2021 bi. Yàlla def ngeen bokk ci délégation bi nga xam ni moo ñëw, ñi nga xam ni ñoom la ñu invité, ñoom la xalif bi invité, mën nañu wax ñi nga xam ne ñoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy doxal màggal gi. Ñu bàyyi gannaaw ñuy posé suñu question, ñu bàyyi leen rek nga nuyoo ak mbokki àdduna bi ak mbokki jullit yëpp. Bismillah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi seetaan tey déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaar ci turu porte parole bu Diegane, muy Cheikh Ibrahima, doomi Cheikh Sadibou, doomi Cheikh na Cheikh Mouhamadou Ali bu Diegane. Ñu ngi leen di nuyu ci turu xalif général bu Diegane, muy Cheikh Mouhamadou Mal Ayni Sow. Di nuyu xalif bi, di nuyu mboole seen taalibe yëpp, di nuyu waa àdduna bi yëpp.
Macha Allah, ñu ngi koy ziar, kilifa gu tedd, macha Allah, lañu dalal, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Cheikh bi, tey Yàlla def ngeen bokk ci ñi nga xam ni yéenay doxal màggal gi. Comme ni ñu ko posé woon sànq rek, di leen laaj rek nu mu leen def tey, nu mu leen def tey ngeen bokk ci ñi nga xam ne yéen a bokk ci ñi nga xam ni yéenay doxal màggal gi.
Waaw, maa ngi wax ci kaddu porte parole bu Diegane, mooy suma sëriñ Cheikh Ibrahima Sow bu Cheikh Sadibou Sow bu Diegane. Mel na ni ki màggal gi ñun ñoo ci jiitu sax, ndax képp ku xam diggante Touba ak Diegane war na xam ne Diegane moo war a jiitu ci Touba, ndax ñoo bokk dëkk benn béréb. Te diggante Cheikh Amadou Bamba ci boppam ak Cheikh Amadou Ali bi sëñ ci Diegane ñoo defandoo lépp ci seen dundi àddina. Amul teraanga boo xalaat ci àddina rek jaar na seen diggante. L'islam jaar na seen diggante, diine islam jaar na seen diggante, mbokkoo jaar na seen diggante. Bam fi bañ fi bayeekoo itamit, ña leen wuutu woon ci seen xilaafa yi, ñaari xilaafa yooyu, muy xilaafa bu Cheikh Amadou Bamba ak xilaafa bu Cheikh Mouhamadou Ali, teraanga bu dee def nañ ko seen diggante. Lépp lu xew Touba, Diegane dina ko yëg. Lépp lu xew Diegane, Touba dina ko yëg. Barke démb rek, xalif bi ci boppam, Cheikh Mouhamadou Mal Ayni, def na délégation bu am doole. Sëriñ bi ci boppam moo ne recevoir, waxtaan ak ñoom, ñu sakku ci moom ñaan, mu ñaanal leen, ñaanal réew mi, ñaanal addina bi. Kon màggal Touba bu amee, dema ne waa Diegane ñoom ñoo ci jiitu.
Mi ngi noonu, màggal Touba bu amee, waa Diegane ñoo ci war a jiitu, ndax diggante Diegane ak Touba mi ngi mel ne li mu wax moom mooy sotti si la ak def si. Waaye cheikh bi, ñu bëggoon rek nga wax ñu Diegane fu mu féete, pour ñi nga xam ne ñooy seetaan te xamuñu fan la Diegane nekk.
Diegane soriwul.
Mu ngi ci biir département bu Mbacké. Mu ngi si 7 kilomètre ci Touba. Mu gën a jege Ngaabu, dëkk bu ñuy wax Ngaabu la gi da Diegane gën a jege. Maanaam daal mu ngi si biir département bu Mbacké, ci région de Diourbel. Soriwul lool Touba, 7 kilomètre kese moo dox diggante ak Touba, waaw.
Waaw, mi ngi noonu, Diegane sorewul parce que ndax ku wax Mbàkke wax Touba, ku wax Mbàkke wax Touba. Mi ngi noonu, ñu seet si tey kilifa gu mag Thierno Cheikh Ibrahim Sow mi nga xam ni mooy porte parole bu Diegane. Tey ñi ngi nii toog ak kenn ci ay taalibeem, ñu koy wax
Cheikh Abdourahmane Sow.
Cheikh Abdourahmane Sow. Ñu nekk ay jëmm yoo xamante ni ay diine képp moo leen ñor, mooy li mu wax léegi, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Loolu la fi wax léegi, mooy lépp lépp yoon yëpp mi ngi jëm ci Yàlla. Tey Serigne Touba Xaadim Rasul lenn rek moo ko may li mu am, lenn rek moo ko jox li mu am, lenn kase moo ko ñoroon, muy liggéeyal Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy seydul awwalina wa seydul axirina. Képp koo xam ne Yàlla nàkkal na la lépp li nga am, yaa ngi ko amee ci daraja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax naalal makaanata inda Allahi fil qidami bi nuurihi kawwanal mawla amakinahu. Loolu Ghulam Rasul moo ko wax. Lépp loo xam ni nit mi ngi koy am, lépp loo xam ne lu dul nit mi ngi koy am, lépp loo xam ne Yàlla amal na ko, mi ngi ko amalee ci leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh bi, looy tàggoo?
Waaw, xanaa santaat Yàlla suñu borom bi Yàlla defee ñu bokk ci xeewal bu réy bii nga xam ne xeewalu àddina la, xeewalu alaaxira la. Ndaxte borom bi mu fi bàyyeekoo di dem, fa ko Yàlla yóbbu woon, dara yóbbu ko woon foofu lu dul sowe àddina. Sëriñ bi nekkul sëriñu Sénégal kese, sëriñ àddina yépp la.
Dëgg la.
Dafa ñëw pour xettali doomu aadama. Ndaxte boo déggee bi mu waxee ne rabbi irham jami alwara, kooku amul xaj ak seen, ñëpp la maase boole. Lépp loo xam ne mbindeef la rek te ñu mën ko tuddee mbindeef, sëriñ bi ñaan na borom bi subhanahu wa taala na ci wàccee yërmandeem. Kon yërmande boobu, bu ñu amee chance Yàlla boole ñu si yërmande boobu, ñu bokk ci réew mi, dëkk ci réew mi, dëkk ci benn tund, loolu jàpp naa ne nuurun ala nuurin la, xéewal la ci biir xéewal boo xam ne Yàlla sedd nañu ko. Kon dañ koy sante suñu borom subhanahu wa taala. Ala kulli xaalin daal, na ngeen jàpp ne Diegane ak Touba benn kër la. Xalif général di Murit Cheikh Mountaga Mbacké recevoir na sëriñ bi, ñu waxtaan. Mu ne ko: sëñ bi, yow de yaa ma fi wettal, yaay suma wettalukaay.
Ndeysaan.
Kon jëmmi Sëriñ Touba bu waxee ne xalif Diegane mooy wettalukaayam, loolu ndam la bu rëy.
Te baatin la.
Te baatin la, ndaxte palaasu Serigne Touba, Serigne Touba rek a fay toog. Képp ku fa toog rek Serigne Touba lay doon. Te sikk amul ne Cheikh Mountaga mooy Serigne Touba. Serigne Touba ci boppam ndambal la boo xam ne Yàlla def ko bind rek indi ko pour sauver àddina. Ndax Cheikh na sax si boppam, Cheikh Saadu Abi mi nga xam ne yaakaaru ñëpp la, surtout yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, wax na ci lu rëy ci moom. Def ne: laa tansaani wala tansa ummata rasulillahi, laa tansaani wala tansa ummata rasulillahi. Kon ku toll ni Cheikh Saadu Abi bu waxee loolu, loolu xiiwal bu rëy la boo xam ne Yàlla moo ñu ko jagle. Kon sëriñ bi jagle la ngir àddina yëpp, jagle la ngir Sénégal, jagle la ngir bépp jullit. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax bi ñu bokkee ci xiiwal bi. Sëriñ bi nag ci boppam mooy Cheikh Ibrahim, mu ngi leen di nuyu. Ku baax la, boroom xam-xam la, ku set la, ku sell la, ku maandu la, koo xam ne sëriñ bi teg na ko ci place boo xam ne amul benn doomu aadama daanaka bu mu ko teg ci place boobu. Mate na ko. Kon ñu ngi koy ñaanal rek gudd fan ak wér. Xalifa bu Diegane tamit ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Cheikh Mountaga, Yàlla na fi Yàlla yàgg yàgg te wér, Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla na fi yàgg te wér.
Macha Allah, mi ngi noonu, Cheikh Mountakha mi nga xam ni moom mooy xalif général bu xalif général kullu murit. Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla na fi yàgg te wér. Ni mu ko waxee, macha Allah, dañuy jaare foofu di ziar xalif général bu Diegane, waaye di ziar ki nga xam ni moom mooy porte parole am, di jëmm ju tedd, jëmm ju am yitte, macha Allah, ñu fekk fi te dañuy wax naan yar mag Daf koy am, xale da koy am, waaye ci mag la gënee sax. Macha Allah, ñu fekk ni mu toogee rafet loolu. Ñu fas yéene rek ñu joxe ziar muy Thierno Cheikh Ibrahima Sow. Macha Allah, mu ñaanal ñu balaa ñuy dem ci suñu chaîne bi nga xam ni mooy Démocratie TV, di chaîne bi nga xam ni day door a tàmbali, waaye lenn ñoru ko lu dul diine, lenn ñoru ko lu dul xeer yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam naa.
Am na xasida bu yaatu bu Cheikh Samba def ci sëriñ bi. Kii bi. Waaye mu barkeelu. Allah Thierno Samba Karang.
Waaw, macha Allah, mu ni am na Thierno Samba Ba, Ibrahima Samba Ba Karang, moom moo ko def ci Cheikhul Khadim. Kon ñu déglu ko rek, mu baax na su ay abiyaat rek. Macha Allah, ñu àndee tëjee jotaay bi noonu.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, comme ni nga ko waxee moom Thierno Abdourahmane, Yàlla def na ñu ngi ñëw nuyu si suñ porte parole mooy Thierno Ibrahima Sow, porte parole xalifa Digaan, moom lay nuyu si man ak Abdourahmane Sow. Ah, wax dëgg Yàlla, bu ngeen ñëwee fekk ñu fi, mu jox ñu kàdd gi, kon dafa mel ni waar bi nañ ko béy waar bi ba mu mat. Am na baytu yu ma defoon lu yàgg ci Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Sànq wax naa ko fale ci Ndindi, ëpp na 100 baytu, waaye damay jël fukk yi rek, jaru sama koy firi, dama koy woy noonu ci arab rek pour ma def ko mu nekk hadiya jóge si xalifa Digaan Thierno Ahmed Sow, moo xam ne dimanche bi passé mu ngi yënd sama kër Kaarang, ñu jaarale ko si suñ porte parole Ibrahima Sow, ñu barkeele ko def ko addiya Serigne Touba incha allahu taala anhu. Ma ne ilayhi tuubaahu qaadallahu kullal ujuri rahmatan wal jaahu. Ilayhi tuubaahu qaadallahu kullal ujuri rahmatan wal jaahu. Kama yutimu lmiskina wal asira wal yatima lal jazaa wa shukura. Faltanzuranna jami'ahu lkabira fil asfari lan taraahu wal hudura. Faltanzuranna jami'ahu lkabira fil asfari lan taraahu wal hudura. Wa amma yawmuhu allazi lishukri mimma munna alayhi an ahli lkufri, mooy màggal gi, wa huwa iidun li ahli kulli lqutri ka shukrihim fi l adaahi wal fitri. Wa huwa iidun li ahli kulli lqutri ka shukrihim fi l adaahi wal fitri fi kulli aamin fi saamini asri min sahrihi lmuazzami assafari. Ya ma'sara alislami kulla al asri falnansuruhu fi sukri ka ahli lbadri. Ya ma'sara alislami kulla al asri falnansuruhu fi sukri ka ahli lbadri. Wa nasta'in bissalati wa bissabri wa na'rif anna al insana la fi khusri illa allazina amanu bilqadri wa amilu assalihati wa shukri wastaqalu bitilawati wa zikri wa tawasaw bilhaqqi wa bissabri. Wa ahmaduna mughayyiru kulli shay'in musalli rak'atayni duna lini federba faada dam'an summa walla wa lam yalqaw siwa khuffay hunayni wa safara ba'da zaka lil gabuni liyakhduma likulli jinsin kasabuni wa haza bi zaka safari ashatuni kullal khayri rabbi joni joni lutfaka sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, macha Allah, mi ngi noonu, muy ay abiyaat yoo xam ni yëkkati na ko mu jëm ci Cheikhul Khadim mi nga xam ni mooy borom màggal gi. Macha Allah, muy abiyaat yu am solo, muy abiyaat yu am solo. Dañuy ziar ñëpp rek, mbokki Sénégal, mbokki àdduna bi yëpp, mbokki Démocratie TV. Dañuy xanaa dañuy ñëw rek cheikh bi Thierno Serigne Ibrahima Sow mu ñaanal ñu yëkkati jotaay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين يقولون ربنا إننا آمنا واغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار والصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو الملائكة وأولو العلم قائما يا الله إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك. اللهم إني سماءك والأرض أرضك المشرق والمغرب وما بينهما لك يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Macha Allah. Waaw, macha Allah, mi ngi noonu, génn nañu ci Cheikh Thierno Ibrahim Sow, moom mi nga xam ni mooy porte parole bu Digal, porte parole bu xalif bu Digal. Macha Allah, dégg ngeen waxtaan ni mi ngi noonu, am na solo. Dañuy dem rek dalalaat keneen ci seen chaîne leader, La Démocratie TV. Waaw, mi ngi noonu. Ah, ñi ngi sax seen Thierno Abou Sow. Thierno Abou, ñu ngi lay ziare. Waaw, moom macha Allah mi ngi jóge ba Rumde. Macha Allah, ñu fas yéene dalal ko, waxtaan ak moom ci màggal gi. Thierno Abou, bismillahi bismillahi. Thierno Abou, ñu ngi lay ziare bu baax. Ah, ñu lay nuyu rek, macha Allah, bàyyi la nga nuyoo ak mbokki jullit yëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, mbokki jullit gi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam Thierno Abou. Ñu bëggoon xam rek Rumde fan la nekk ci Sénégal.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Laaj nga ma lu ma neex, laaj nga ma itam lu ma bëgg a laaj. Rumde mu ngi nekk région de Louga, entre Warak ak Njaañ, commune de Guet Ardo. Foofu la Rumde nekk. Nekkul ci kaw tali bi, mais entre moom ak tali bi 1 kilomètre la.
Waaw, macha Allah, dégg ngeen, Rumde foofu la nekk. Tey ñu gis la ci magal gi, ngay taalibe Cheikh, macha Allah, la moo waral teewaay bi ci magal gi?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi delloo sant suñu borom, sant suñu waajur, sant suñu kalifa bi ñu yebal fii ci bés bu tedd bi muy màggal Tuuba. Képp ku ko dégg rek xam ne lii moom Sëriñ Xaadim Rasul la ñuy waxal. Bés bi nag, bés bu ko gën a nekk ci àddina man gisuma ko, bés bu ko gën a taar ci àddina gisuma ko, ndax alhamdulilahi rabbil alamin ndekko bés boo xam ne ni bésu jullit yëpp la, bésu islam lépp la, bésu àddina gi yëpp la.
Waaw, mi ngi noonu, bésu jullit yëpp la, bésu lislaam lépp la, bésu ñëpp la daal. Ñu bëgg a xam rek dal bi nga dal ci résidence bi, ba nga xam ni da nga bokk si ñi nga xam ni ñooy doxal màggal gi. Loolu nu mu demee ba nga agsi fi?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi sant sama kalifa Ceerno Ousmane Mamadou Aya, moo tega tey Galle Koset lépp, ahlu Galle Koset lépp mooy seen kalifa tey, moo ñu yebal fii, nañu ñëw wuutu ko fii ak porte parole am. Macha Allah, màggal bi man luñ ma yónni ci kew-kew bu dul màggal bi, man duma ci am bégte, ndax màggal bi dama ci gis sama bopp lool, ndax gis naa fi diine, gis naa fi kanam ñu rafet, gis naa fi nit ñu baax, te macha Allah yokkute diine la, te li su amul woon diine dina feebal lool, man de sama gis-gis bopp.
Waaw, mi ngi noonu, bu amul woon diine dina faible lool lool lool. Kon ñoom lenn képp moom moo leen ñor, mooy diine. Lan ngay baaxee mbokk yi nga xam ni ñoo ñëw màggal si?
Li ma leen di baaxee rek, Serigne Touba woon na leen yoon, macha Allah, te képp ko xam ne rek xalifa murit nga, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziare, dinañ la wax ñu ngi lay masaw coono ci gan gi ak ci bisu seen maam gi. Macha Allah, li ñu gis moom, ku nekk na roy ci ñoom, ci yar gi, ci teggin gi, ci mën a akiiri gan te baax ci gan. Macha Allah, kenn kiiful, kenn marul, kenn sonnul. Ñu ngi ñaanal Serigne Touba bésam bi, yal nañ ci Yàlla taas barke.
Macha Allah, Thierno Abou, am nañ mbégte ànd ak yow, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Looy tàggoo?
Maa ngi tàggoo daal, sëriñ yi wala taalibe yi nañu déglu waaw, suñu leen waxee waaw waaw, wala bu ñu waxee déet la. Li des sëriñ yi fi ñëw yëpp ci résidence yi nii, bi nekk fii ak bi nekk ci jumaa ji yëpp, gis nañ seen taxawaay. Kër sëriñ jàppante nañu, def nañu mbooloo, ñëwal nañu, teew si nañu ci seen bés. Bés bi bésu Xaadimu Rasuul la, mais seen bés la, ndax ku nekk soo fi ñëwee da nga gis sa bopp, da nga indi taalib, dana gis su ëllëgee itam soo xewlee wala boo amee programme bu mel ne da nga xam ne lan mooy bés. Macha Allah, damay tàggatoo rek mooy yal nañ Yàlla teewal année yu bëri, Yàlla defal leen nasru ak taysiir, lépp luñ fiy ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu te barke borom bés bi.
Mi ngi noonu, bés bi bés sëriñ yëpp la, bés bi bési xalif généraux yëpp la. Donc yéen a ngi àndoon ak seen chaîne leader, La Démocratie TV, fii ci résidence Khadimou Rassoul bu Daarul Manaan. Ñu leen jox dig dage ba beneen yoon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Xal jaakum min ilaahi noor, Bamba jago xulwa rasin danooro. Xal jaakum Ilaahi noor Bamba jago xulwa rasin dana.